Jërë ngeen jëf mbokki réew, mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey ñu ngi kër Serigne Makhtar Soxna, di jàmbaar, di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla. Gis ngeen li xew ci dëkk bi, yaakaar naa duñ dem ci kenn nan ko nii la mbir mi demee, yaa gisal sa bopp. Loolu bokk na ci li gën a yokk tax ñu ñëw dégg ko suñu micro ngir bëgg ñu waxtaanee yu bëri. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Alhamdu mutlaqan li zaatil baari, summa salaamuna ala almuxtaari basril wujudi markazil asraari sirri suuni majmain anwaar sayidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim wa radiyallahu taala an qutbil maktub wa xaatimil muhammadi Abul Abbas Ahmad bun Ahmad Tijaan asharif radiyallahu anhu wa ala jamii xulafaihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Alaaji dégg daaj, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa réew mi yëpp nag, di nuyu kilifa diine yi yëpp ak kilifa aada yi, di leen ndokkeel ci weer wii di weeru aj, di leen ci ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di leen ndokkeel ndeysaan ci nañ toogee seen gàngu naa ya gore lool, nekk ci jaamu Yàlla rek, nekk ci njub rek, nekk ci sellal rek, di xool réew mi, di gis li fi xew te def ni Yàllay def, mooy ne pat noppi, nekk ci seen wilaayatu, di ñaanal réew mi jàmm.
Sëriñ bi, tey dama bëgg nga ubbee li nga xamante ni moom mooy alxuraan, ndax yaa ngi jóge ci lii xalwa, waaye gis nañ ne xalwa gi xaw naa jàpp baat bi. Bi ma dugg see sax ñeewantal naa la, waaye faw ñu génn tamit wax ak askan wi, ndax réew mi ñoo soxla sa kàddu, réew mi ñoo soxla sa parole, donte xalwa gi metti na lool. Waaye sëñ bi, alxuraan laa bëgg tey ñu njëkkee ko waxtaan wi, soo ko dugg ci li nga xamante ni mooy yaxu réew mi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin amin. Ya ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaquun alladi ja'ala lakum al arda firasha والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم.
Sëñ bi, lii dee wane ne ñaan Yàlla bala ko nit a def, balaa nit di sukkandiku ci faj aajo jàmm ñi, faw nga maîtriser li nga xamante ni mooy alxuraan, waaye maîtriser li nga xamante ni moom mooy secret yi. Ñi dugg ci ñaan Yàlla te maîtriser wuñ li nga xamante ni mooy alxuraan, ana ban dénkaane nga leen di jox ak jan wax nga leen di wax? Ndax dégg naa ñu bëri xamante la ñuy yem rek tàmbalee ñaan.
Ñàkk fayda rek mooy xam-xam du wees, njàng it du wees, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne sàkku xam-xam farata la ci képp kuy jullit bu góor ak bu jigéen, te njàng du wees, dabaatal du wees. Lu bari looy dégg, lu bari looy dégg ci coow ci dëkk bi, lenn rek ko waral mooy ñàkk jàng. Te ñàkk bañ a jàng li koy def mooy rëy, ndax am na fooy toll da ngay rëy ak yaa ngi dégg falankulaay gapparlu pour ñu jàngal la, te nit du weesu sàkku xam-xam. Bu ko defee loolu maa ngi ciy wax suma mbokk sëriñ si ñu jàngi, ndax bëri na lay jox nit ci secret.
Su fekkee ne tegewut ci xam-xam ba nga mën a xam noo koy doxalee rek, mën na ko lor àddina ak àllaaxiram. Te bëri na lool ci nit ñi ñoo xam ne tey sëriñ jox na leen loo xam ne damañ ko jëfandikoo, dañoo umu, amatuñ dara, te dañ la koy wax. Ne man de ba ma diw joxee nangam, ba ma ko sangooyee laa gën a ñàkk sax ka ba ma koy ba ma avant ma koy jox. Kon nag nañ gëstuwaat bu baax a baax, gëstu du wees. Man ba fi may wax ak yow ni damay jàng, ndax damaa xam ne xamaguma dara. Yàlla mi nga xam ne nag moo xam te xam-xamam boo xam ne fi mu ko jaarale muy Alxuraan, il faut que ñu nangu di ko jege, yaa ngi dégg, di ko jàng, di zikar turam yooyu, di tur Yàlla yi nga xam ne digal nañu ci Alxuraan ne lillahi al asmaa wal husna fad'uhu biha. Yàlla ak turam yi sell yooyu noonu digal nañu ñu dem jaamu ko ci. Te wax na ci Alquran ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Su waxee yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu la laajee anama, ne leen man lu jege laa, ci ñaan Yàlla lañ ko mën a amee. Te ñaan mënoo ñaan nit ki te tuddoo ko. Bu ma bëggee ñaan Medoune dara, damay jaar ci turam, ne ko Medoune Diouf nangam laa bëgg. Yàlla it boo ko bëggee ñaan, ci turam ngay jaar, waaye dafay fekk nga xam taxawaayu tur Yàlla yu nu mu taxawee, ak taxawaayu melo Yàlla yu nu mu taxawee, ak taxawaayu maqaamaat yi, ak taxawaayu tajliyaat yi, ba ci jaami Yàlla yi. Kenn ku ci nekk da ngay xam mbiram. Su ko defee da nga mën a ñaan Yàlla, te loolu mënoo koo xam te jaaraloo ko ci xam-xam. Ci biir loolu, ci biir li ma la wax nii, nañ jaamu ji Yàlla.
Surtout loolu.
Alaaji dégg, maa ngi digal réew mi, nañ jaamu ji Yàlla. Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin hunafaaha wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa zalika diinul qayima. Yàlla bu diglee ne man Yàlla diglewu ma lu dul ngeen jaamu jaamu gu sell, ne loolu lahu diina, loolu mooy diina lislaam, ngeen taxawal julli, ngeen di joxe azaka, mu ne loolu moom mooy, yaa ngi dégg, jaamu Yàlla ak diina ju wér. Bu ko defee nag nañ delluwaat ci suñ borom bi subhanahu wa taala, ñu jaamu Yàlla, ñu rafetal suñ diggante ak Yàlla, ñu xalaat bés bi nga xam ne mënoo koo bërile alal, mënoo koo bërile tur, bëri ko maqaama ak daraja, ba bés boobu doo bëgg benn baat buñ la waxal ci mbaax. Il faut que dana ko soxla. Bëri loo ko alal nag ba am ko muy dee. Te kenn ku ci ne ci ñun yal na yéex, waaye dana la dikkal. Te bëgg nga bu ñu la tegee ci sa tàdd gi, teg la ci buntu jàkka ji wala buntu jumaa ji, imaam bi jullee la, bëgg nga ñu seedal la seede yu baax. Loolu nag boo ko bëggee, doomi aadama bi benn dëkkuwaay la Yàlla am ci moom, ci jëmmam li muy rëy yëpp mooy xolam. Ndax Yàlla daf ne xajuma ci asamaan yi juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar, waaye xaj naa ci xolu jaamu Yàlla bu gëm. Te mënoo am ngëm Yàlla te jaaroo ci jaamu Yàlla. Kon maa ngi digal nit ñi nañuy jaamu Yàlla te di ko seetantal. Réew mi bëri na ay kilifa dina yu fi nekk, bëri na ñu fi xam lu nekk, waaye doo dégg nit ñi ci benn coow ak bu mu mën a doon, doo nit ñi benn xuloo wala ci lenn ci ay jaxasoo yi am ci réew mi ak waxante yi. Ñun ñuy waxante ñun ñëpp, ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo xamul dara, gën a néew kàttan ci dëkk bi, gën cee néew maqaama, gën cee néew may. Ñun rek ñooy nekk di coow. Waaye ñi nga xam ne Yàlla may na leen maqaama ak martaba ak daraja ak wilaaya, ñooñu doo leen dégg ci dara. Ñu ngi toog di jaamu Yàlla. Nit ñi buñ bëggee gis solution àddina bi, dañuy jaamu ji Yàlla, ñu bàyyi kër këri àddina ju ëpp ci. Ndax doomi aadama mënoo am lu la Yàlla joxut, mënoo lekk lu la Yàlla joxut, kenn mënu laa xañit li nga xam ne nii Yàlla daf la ko, jaa ngi dégg, jox. Ndax ñun gis nañ ci bindi Cheikh Ibrahim mu ne fa kullu ni'matin tazulu duna man asda fa zaakal baaxi fi kulli zaman. Bàyyi nee na radiyallahu anhu, nee na xéewal maanaam du des ji lu dul ki nga xam ne moom moo ko moom, mooy aji xéewalaakoon gi. Mu ne kooku mooy kan? Mooy aji baaqi. Al baaqi mooy ki nga xam ne mooy aji des gi, mu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te mu ne nag kooku nag aji des gi Yàlla, mu ne jamono bu nekk rek Yàlla moom mu ngi existé. Fa zaakal baaxi fii kulli zaman. Nga delluwaat ci aaya ba fii Yàlla di waxee ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahil baaqi. Lépp lu ngeen yor dafay fàddu, dafay jeex, waaye Yàlla moom moo fi des. Te Yàlla wax na ci Alquran ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna ila man atalla bi qalbin salim. Qalbu salim boobu nag mënoo ko am te jaaroo ci jaamu Yàlla. Moo tax nit ñi nañ delloo seen xel ci Yàlla, ñu jaamu Yàlla ci ni ko Yàlla santaane. Tey jii ñun jullit ñi rek ngay dégg ci xuloo bi ak xeex bi ak xaste bi ak tuumalante bi, waaye doo gis benn chrétien taxaw di tuumal moromu chrétien am njaalo, wala mu koy tuumaal góor jigéen, wala mu koy tuumaal franc-maçon, wala di yàq deram.
Doo ko gis mukk ci Sénégal. Jullit ñi rek, ñi ne jullit lañ rek ngay dégg ñuy xuloo di xastante, te pourtant Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk moom mu ngi xam lu ne ci ñun te noppi. Te mënoon kenn ku ne boo xëyee mu tegal li nga jëf démb wala li nga jëf tey, te bu boobaa doo ko weddi ndax moom moo la sàkk, moom mooy su borom. Kon nag ñun kenn ku ci nekk na xalaat boppam. Baay radiyallahu anhu dafa wax mu ne doomu aadama bi benn noonu la am, mooy bakkanam. Heure bu xëyee daf koy digal ci lu bon, heure bu xëyee mu ngi koy digal ci njaaloo, fenal, sàccal. Kon kooku nga war a xeex ak pour fexe tegu ci yoon wi nga xam ne yaa ngi dégg moom la la Yàlla digal, muy yoonu lislaam.
Mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi bëri na ci ay ustaas ak ay imam yu ci bokk yoo xamante ni ñu bëri yéen a bokkoon nekkandoo ci daara ja di jàngandoo, kon mën naa ne say collègue lañ. Ñu gis li nga xamante ni xew na seen diggante ak musicien bi di Wally Seck, am ay wax yu ñu waxoon musicien bi moom it daal di def plainte ba plainte nga xamante ni mooy oustaz Makhtar Sarr bu DTV. Loolu tamit ban jàngat nga ci mën a andil Sénégal la ñu xam?
Sumay xarit yu bëri ñoo ci nekk ak ñoo xam ne ni ñoo bokkoon daara di jàng. Dëgg la, nga nekk jullit gis loo xam ne nii loo war a wax la wala loo war a kaas la, nga kaas ko wala nga wax ko, loolu man lu ma nangu la. Mais li ma leen di digal rek te di ko digal woykat bi mooy bu ko kenn poussé ci mu dem tribunal, ndax bu demee tribunal taxawut ak ustaas yi ak sëñ daara yi ak jullit ñi, lislaam lay taxaw, te lislaam kenn du xeex ak moom, ndax lislaam képp koo xam ne mos na ko songu rek arrière nga. Te ustaas yi it nag ak sëñ daara yi ak borom xam-xam yi, dama leen di waxal tuuti rek ñu jéem a seetlu ci wàllu yërmande ak njéggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn jigéen boo xam ne daan tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw ci buntu néegam di fa xëpp mbalit. Heure bu xëyaan rek bale lu mu bale rek, lu mu defar rek, lu mu am rek ci ay mbalit rek, ay gannaaw kër rek sotti buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu koy def di ko def di ko def di ko def lu yàgg. Mu toog jamono yonent bi toog gisut ko ñetti fan, gisut mbalit me, buy xëy di julli ji fajar gisut ko. Ah, mu laajte ñu ne ko dafa feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem seeti ko. Ndaw si bi yonent bi dugg see si néegam dafa ne bërët jug toog, lépp lu ko doon métti métti ci yaram rek dafa sedd. Moom loolu ko njëkk a jaaxal ak ni mu feebaree woon. Mu ne ko ah, man de dama laa gëj a gis, julli naa ñetti guddi fajar gisuma mbalit, ma laajte la ñu ne da nga feebar, ma ne naa ñëw seet si la, xool sa yaram ndax yaa ngi tane. Mu ne ko ci loolu moo tax nga ñëw seet si ma? Mu ne ko loolu rek moo tax ma ñëw seet si la. Ndaw soosu moom bés boobu la dugg ci diine islam, nekkoon kii moom du nit, ndax bu fekkee li ma ko doon def yépp ma feebar, moom mu njëkk maa ñëw seet si, kii du nit, ci la tuub dugg ci lislaam. Kon nag ñuy jéem a roy jikko yonent boobu noonu. Waaye nag du tee ñu xam ne ay jullit lañ. Lépp loo xam ne nii lislaam daf ko xaraamal, buñ ci am lenn loo xam ne dañ ci négocier ak lenn lu ñuy ragal pour taxaw wax ko ba loolu bu mu xam ci réew mi. Ndax wax naa ko fi suma benn émission, nee naa ne mag ñi gàcce leen di rey seen biir bàmmeel de. Billaahi wal kitaabi, suñ mag ñi baax ñi ñu ngi am gàcce ci seen biir bàmmeel, ndax liggéeyal nañ Yàlla liggéey boo xamante ne nii ñun ñu ngi koy bëgg a yàq. Ñu ngi koy bëgg a yàq ci xastante, ñu ngi koy bëgg a yàq ci waxante lu ñaaw, ñu ngi koy bëgg a yàq ci gis benn Medoune Diouf mu toog nga wax ci moom deram, te pourtant Medoune mu ngi nekk ci famille boo xamante ne nii ñëpp ñu nekk sa famille ba moom mooy seen kilifa, nga taxaw yàq deram. Loolu nañ ko moytandiku. Te beneen bi ma si waxaat mooy dafa am loo xam ne ñun Sénégal dañ koo baaxoo. Gis nga nit su nekkee doomu aadama, mu am lu ko Yàlla natoo, muy naan sàngara wala muy tuux wala muy taxawaalu def na ko su wala muy sàcc, kooku doo ko beddi. Kooku da nga koy xëcc dugalaat ko ci société bi. Su dee yow da nga war a jubbanti wala nga war a tàggat, nga jubbanti wala nga tàggat defar, seet nu mu dellusiwaatee ba Yàlla delloosi ko. Ndax Yàlla si boppam sax wax na ne buñ ko tooñee nañ dabaatal, yaa ngi dégg, mu jégal ñu. Waaye li may digal woykat boobu mooy bu ko kenn dugal, kenn nag laa wax, man Mouhamadul Makhtar may wax ak moom ne ko plaintam boobu na ko retiré.
Na retiré plainte bi, na jéggale, na jëllale. Su jéggalee, jëllale, Yàlla yëkkati maqaamam ak martabam. Waaye bu ko defut, dana jàmmaarloog lislaam, te jàmmaarloog lislaam, yaa ngi dégg, loolu yal nañ ci Yàlla musal, ndax ñi ko defoon yëpp jigul leen. Tey boo xoolee yaa Abo Lahab moom ak Abdullahi mi jur yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ndey ak baay. Bañoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu oote woon ci diina, ba Yàlla nattu ko ba ku dem Màkka da nga ko sànni xeer. Ñi dem Màkka ñu ngi may seede, képp ku dem Màkka rek jël nga ay doj sànni Abu Lahab. Ba buftub di wal dañ koy sànni xeer, te moom ak bàyyi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ndey ak baay. Kon lislaam kenn du xeex ak moom. Di ko digal moom ne ko man maa ngi koy ñaan, wala dama koy digal boog, ñaanuma ko. Mu dindi pelantem boobu noonu, bàyyi loolu mu jàll. Ñu fexe toog waxtaan, seet nuñ déggooxee, seet nuñ defaree réew mi, seet ni nga xamante ne nii moom moo gën ñu dundee ko suñ biir, ñu dundee ko. Ndax nag Yàlla xàtteloowut kenn, digle na nag def lu baax, tere na jëf ju bon, waaye àtteloowut benn mbindeef nag mu jël àtte wala ay daan teg ci moromam. Déedéet, Yàlla diglewul loolu ci Alquran. Yàlla lim digle mooy def lu baax, bàyyi lu bon. Waaye nag santut benn mbindeef mu taxaw di xisaab moromam mbindeefam, di ko yóbbu aljana wala mu ko yóbbu safara. Yàlla santut kenn loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne nii moo doon baay maamam di Abdul Mutalib, toog na jamono di bëgg a génn àddina, maanaam dundam di jeex, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan mu wax baatu seede bi, waaye mënutoon ko wax parce que Yàlla na mu toon ci moom, yaa ngi dégg, mu nekk jullit. Kon lii li ma la wax sànq ci biir laaya bi ma doon jàng, inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha, fa amma alladina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wa amma alladina kafaru fa yaquluna madha arada allahu bi hadha mathala, yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira. Yàlla moom mooy jubal ñu bëri, ñu ko soob, waaye mooy dëngal ñu bëri, ñu ko soob. Kon bu fekkee ne Yàlla mooy tërale noonu addinaam, te ba àddina sosoo ba léegi loolu moo fi mas a nekk, ñi dañuy baax, ñi dañuy bon, yaa ngi dégg, ñi dañuy jub, ñi dañuy dëng, loolu moo fi mas a nekk. Kon nañ jéem a yaatal suñu xol yi, jéem a dund ak loolu. Kenn ku ci nekk sa jëfi bopp, sa jëfi bopp na la doy. Kenn ku ne dafa jëf bopp da doy, ndax am na looy def loo xamante ne nii, wallaay, su Yàlla taxawoon ne la yow Alaaji dégg lii ngay def, wala mu ne man Maxtaar yow lii ngay def, ah, bu boobaa danaa yeres di génne di jàkkaarloo nit ñi. Kon daal li may digal Waly, ñaanuma ko, dama koy digal en tant que, yaa ngi dégg, suñu morom, moom mooy plainte boobu noonu na ko dindi nu mu gën a gaawee nag. Waaw, mu retiré ko.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Makhtar Soxna wax na ko. Numéro téléphone Serigne bi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Sëñ bi, ñu ñëw ci combat Balla Gaye Bombardier. Balla Gaye taxaw aéroport daan ne Bombardier: boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la. Lan nga gis ci làmbi Sénégal, waaye lan nga gis ci surtout combat Balla Gaye Bombardier?
Man de lenn ma jaaxal ci yow, man daal taalibe Serigne Saliou bii li lay waxal, man daal li lay waxal la ma jaaxal, ndax signature boobu man daal su ma soñoon ñu annulé ko. Signature contrat Balla Gaye ak Bombardier bii dimanche, bu ma soñoon man ñu annulé ko. Naa woo nag ñi nga xam ne ñoo jege promoteur ba sonn, ma ne mën laa jot, ndax li ma gis ci mystique, li ma gis ci mystique, mosuma koo gis ci mystique ci mbër mi ñuy wax Balla Gaye, mosuma ko gis. Ndax boo xoolee Bombardier bi mu ñëwee, mu ngi tourné rek di xool, mu ngi tourné rek fu ne mu sànni fa bëtam di xool, ndax dañ ko jàpp ci gàllaaj. Moom dañ ko teel a jàpp ci gàllaaj lool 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 lool. Waaye Balla bu mu naagu de, mukk ci àddina. Balla Gaye bu mu naagu, na taxaw ci boppam wala na gën a taxaw ci boppam. Ndax man ca jinne ya laa lay waxee de, waxee wu ma la ci nit ñi de. Jinne ji ma gis mu dugg Mbuur, bu ko Bombardier gisee ba xam saraxam, ah, du neex a daan de. Billaahi wal kitaabi, du neex a daan. Waaye làmb ji, ah, bëri na gàllaaj lool, Alaaji dégg daaj.
Mais kan moo xaw a gañe ci wàllu gàllaaj?
Balla Gaye lim xamee ci gàllaaj jamono jii nii, te jàllaajam moom dafa laal mbiri jinne, moom moo tax jamono ji mu naqaree bërit. Waaye dafa xam ci jinne yi dugg ci réew mi yoo xam ne dafa am ñu dugg Mbuur. Xam nga Mbuur palaasu ndox la. Hey, bu ko Bombardier xamee, du neex a daan ci mim réew de.
Sëñ bi.
Am na loo xamante ni faaw ñu waxtaan ci, bokk na ci sëriñ si, coow yi bëri na. Am na ñoo xam bu ñu génnee, ki ñu gën a attaque, gën ko ciblé, bokk na ci ñaar ñi, muy ku mel ne Kounkandé wala ki nga xamante ni mooy Moustapha Dramé. Kounkandé am na ñooy du xar géej gi, Moustapha Dramé am ñu koy tudd naan lu tax moom mu yóbbu nit ñi safara. Loolu tamit bëgg naa nga andi ci ab leeral, bëgg naa nga andi ci gis-gis. Nit ñi ñoo toll foo xamante ni faaw safara mooy faj seeni mbir ak xar géej gi tamit. Bëgg naa nga andi ci leeral daal.
Waaye yow nag tooñ nga ma. Tooñ nga ma lool li ngay ne suma xarit, tooñ nga ma lool ba ci kanamu Yàlla. Tooñ nga ma tooñ goo xam ne nag du ma la ko baal. Mooy tooñ gi ma tooñ mooy bi ma tuddee Kounkandé, tudd ma Moustapha Dramé. Ndax dama jàpp ne bu fekkee ne yow sëriñ nga te li ngay woote nekk dëgg ci yow, dafa am taxawaay boo war a am. Ñi fatt nañ Sénégalais yi, sonal nañu. Dama waxoon ne nag danaa xeex ak ñoom ci baatin. Am ñu ma xoo ñaan ma ne ma bul xeex ak ñoom ci baatin, waaye danaa génnee suma yar gi. Génn defaral naa leen xiir goo xam ne huit vitesse la, huit vitesse. Huit vitesse la xiir gi, huit vitesse. Muy Moustapha Dotom Dramé, maanaam Moustapha Dotom Dramé, xam nga làmmeñ yu setut mënta wax. Ak Amadou Xeesal Kounkandé. Ak Serigne Ñàngal Cissé. Ñetti ñii.
Sëñ Ñàngal Cissé mooy sëñ Cissé sëñ Baba.
Ñetti ñii mooy sëñ Cissé, ñetti ñii. Xam nga man wax naa leen ne man maay seen xalifa. Lépp lu ci waay di def danga may xoo wax ak man, ma teg la ci yoon. Fu ne nii nag dama bëgg ñu may réew mi jàmm. Kuy xar géej gi nañ ko ba mu xar. Waaye ñaata ñaata nit ñooy xëy dugg ci géej gi di mbaali jën te kenn du leen wax dara? Daf koy xar, daf koy xar, nañ ko ba mu xar ko. Sénégalais yi maa leen di ñaan ku ne na ut xiir. Ku fi waxati loo xam ne daal amut, fu mu ma génnatee ci dëkk bi nañ jël xiir caw ko ba yaramam mi tàng, parce que connexion yombut. Et connexion yombut de. Jënd sa connexion, sa page 1000 francs wala 5000 wala 10 000, def ko ci sa internet, dugg YouTube di seetaan Moustapha Dramé wala Kounkandé wala Sëñ Cissé, ñu nekk di fonto nit ñi. Loolu dama ne fayu bi mooy ku fi waxati lu amut, ku fi waxati mbër day daanta daanut, damay xat géej gi xaroo ko, nit dafay nangam ak nangam, loolu darut ko, nañ jël xiir fu mu génnati ñu caw ko ba yaramam mi tàng, parce que ñii nag moomuñ ñu, fatt nañ ñu, bu ñu fontoo, bu ñu sonal, moomuñ nit ñi. Maa ngi leen di wax nag na leen seen xalifa mooy wax ak ñoom. Ñoom xam nañ ma bu baax a baax. Dama waxoon ne dama leen di duma ci baatin. Xam ñu ma oo ci suuf ne ma bul def loolu kat, ndax yow xam nañ sa maam Alaaji Ibrahima Saxir Soxna dafa am lu mu liggéey fii ci Dakar ci salaatu ala nabi, ci jawharatul kamal. Loolu kenn mënu ma cee génnee man, mu neex mu naqari, Dakar dama fi ne di fi def li may def. Dama ne leen ñoom nañ réglé wala ñu ñibbi Saalum, kenn réglé wala mu dem Kolda. Lenn daal mooy xam sëñ Ñàngal Cissé, bu ma ko gisitee ci internet bi muy wax naka su dul noonu wala mu koy def, dana ñibbi Saalum.
Dafa mën a ñaan neen, dafa mën a ñaan.
Moom la concerné. Li ma concerné laay wax, waxuma ñaan gi, fatt gi ñu fatt nit ñi laa wax. Bu ñu xemoon ci ñaan gi du ma wax ak ñoom.
Mais yow nangu nga ne ay borom xam-xam lañ.
Xamal ma leen dara, soxlaalu ma leen xamal dara. Maa ngi leen di gis ñuy wax ju bëri laa gis ñoom, te dama bëgg ñu wàññi wax ji. Fatt nañ nit ñi, moomuñ ñu. Moustapha Dotom Dramé, Dotom Dramé, Dotom mooy koo xam ne dafa dotom, mënta wax, làmmiñ ñu setut. Moom dafa war a fexe ñu setal làmmiñ wi. Ak Amadou Xeesal Kounkandé ak Serigne Ñangal Cissé, buñ ñu fontoo, moomuñ Sénégalais yi, moomuñ nit ñi. Xiir gi génn na de. Beneen émission danaa ko indi wan ko nit ñi. Xiiru huit vitesse la, huit vitesse. Ñoom ñëpp nag dana leen dal. Danaa leen caw ba seen yaram tàng, parce que wax naa ñoom ci baatin, nanguñ maa déglu. Fi mu ne nii nag zaahir bi lay génnee mooy danaa leen caw. Ndax réew mi sonn nañ ak xar géej gi, si réew mi sonn nañ ak safara. Safara kenn moomu ko, ak aljana ak géej gi Yàllaa ko moom. Kuy xar xaral, kuy dugg safara duggal safara, kuy dugg àjjana duggal àjjana, yow loolu la concerné. Nit ñi leen concerné mooy dañoo xam ay soxla, bëgg ku leen ci dimbale, am ay nit yuñ gis ci internet, yaakaar leen ci loolu pour seeni soxla réglé. Ñooñu nag dafa war a tax nga futteeku loo man nga def ko pour taxaw ñaanal leen Yàlla. Waaye tey yaa ngi ci safara si, gannaaw suba yaa ngi ci soirée bi, gannaawaati suba yaa ngi ci géej gi ne da nga koy xotti, ne da nga koy xar. Te yow bir na la, bir na yow, waxuma ne man manoo ko ne nangu naa nga def ko. Bisimilah, ñu ngi la ciy xaar, ñu ngi lay xaar ci xar. Li moo daa Sénégalais leen la mooy li ko dalee Yoof, Tëngéej, yaa ngi dégg, Yoof, Tongoor ba Soumbédioune, Fass, Médina, Gueule Tapée, nañ ut xiir tee.
Le 10 yàkkatut xiir. Nañ ko ut xiir vitesse gu baax yi ñuy dàqee alifas yi, nañ ko ut tee. Ku xarut géej gi daal, bu soobee Yàlla na karwaasi dal.
Sëñ bi, ana ñu bëggoon laa bàyyi nga tàggatoo ak askan wi lay seetaan, wax tamit ban message ngay jàllale ci Sénégalais yi lay topp te bëgg la di la bàyyi xel bu baax a baax.
Message bi may jàllale mooy la ma la waxoon ci biir wax ci woykat bi laa lay wax. Mooy képp kuy fansam ak képp ku ko jege, bul jayaate. Nit nag am na fu muy toll ci àddina, da nga koy jaay ngir bëgg loo am ci moom. Dañu wax ak moom ci li nga xam ne mooy dëgg. Woy na tënk yu Allah. Sooy sant Yàlla, da nga koy jaarale ci jaamam yi, rawatina ñi nga xam ne nii nag ñoom ñooy ahlullah, ndax alquran, ahlul quran ahlullah, ñi nga xam ne ñoo ñooy alquran, ñoo ñooy Yàlla. Kon nag booy sant Yàlla di ci woy tënk yu Allah googu noonu muy woy, soo koy def da nga koy def ci mbindeefi Yàlla yi, yërëm mbindeefi Yàlla yi, am njëggal ci ñoom, am yërmande ci ñoom, surtout nag sëriñu daara yi. Sëñ bi, maa ngi lay gëñal ci Yàlla, nañ moytu nitu alquran yi, nañ moytu ndeku nitu alquran yi. Alquran du yëfi caaxaan. Alquran du yëfi caaxaan. Ki ci nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon di ko jàng, kooku am na mayu Yàlla, ndax nekkut ku nekk mooy mën a mokkal alquran, nekkut ku nekk Yàlla def ci sa may ci alquran. Kon nag maa ngi koy xamal ne ko tenk yu Allah googu mu wëy, na ko jëmale ci ñi nga xam ne ñooy ñooñ alquran, na ko jëmale tamit ci nit ñi. Beneen bi si tegee mooy Kaolack laa bëgg waa Kaolack ñoo am fulla ak fayda. Ak Kaolack ñàkk nañ fayda trop. Ñoom depuis Senghor ba léegi, politicien bu ñëw dugg seen biir, ñu ànd ak moom ci njëriñu politicien ba, waaye pas seen njëriñu bopp. Xoolal sëñ bi, Kaolack depuis Ablaye Diack ba léegi, canalisation yi nekkoon Kaolack moo fa ne ba tey. Yow soo déggee turu Kaolack ak ña fa nekk, borom daraja ya fa ne, ni ngi leen di déggee fii ci réew mi. Soo duggoon Kaolack tey, danga naan ma déedéet, fii du Kaolack, fii Mbëbës la. Yooyu ne Kaolack ñoo ma ëpp man. Yooyu ne Kaolack, buñ la tamponngee yow nga daanu, ndax salte ak potoxo bi, canalisation yi yeggut, yoon yu bon. Tey boo jógee ko ville di dem Medina Baye tey, bala nga àgg rek daa ngi dégg boo demee soo wutul loo am rek ganaar nga koy jëndee ñu suppal la, wala nga demee ko hôpital ñu defal la prévision, ndax yoon wu bon. Loolu nag dama bëgg waa Kaolack ñu am fulla ak fayda taxaw, ndax tey boo xoolee Kaolack moo waroon a nekk tey deuxième capitalu Sénégal, ndax moom mooy centre bi. Mënoo dem Mali, mënoo dem Guinée Bissau, mënoo dem Gambie te jaaroo Kaolack. Mënoo dem Côte d'Ivoire sax jaar si yoon te jaaroo Kaolack. Kon tey jii Kaolack war nañ koo jox gëdd. Ñi fay dugg nag seen intérêt bopp ñoom ñëpp nag laa wax, bawuma kenn ci ñoom. Man kenn yebalu ma, damay wax personnellement parce que Kaolack laa dëkk. Kenn yebalut ma, kenn waxloowu ma. Ñoom ñëpp laa wax, ñi ñëw Kaolack ji politique ñëpp seen bopp lañ fa nekkal, nekkaluñ fa Kaolack. Kaolack amul dara, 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 dara amu ko. Te li ñuy récolter chaque année ci gerte Kaolack, amul benn dëkk wala benn région ci Sénégal bu koy récolter ci gerte. Te Kaolack moo gën a dellu ginnaaw ci région yi, amul dara. Moo wax nag doomi Kaolack ak fu mu mën a nekk ci àddina bi di ma dégg, na am fulla ak fayda, ñu jéem a seet koo xam ne bu ñu ko tegee Kaolack mu liggéey Kaolack gën ñu koo bëgg. Te loolu am na ci doomi Kaolack yi. Pas ñu bàyyi politiciens yi nga xam ne dañuy lambar lambar yi ko dugg ko génn seen intérêt bopp, lu ñu jox seen njaboot ak seeni jabar. Beneen bi si tegee mooy doxaankat yi nga xam ne dañoo am jabar, nañ bàyyi di layee embouteillage yi, nañ bàyyi di layee embouteillage yi, nañu ñibbi seen kër yi. Doo am jabar mu xëy gisul la nga liggéey, mu toggal la añ, defal la reer, di la xaar, nga naan embouteillage bi moo la téye, te yaa ngi jàdd ci sa coro sa coro. Loolu nañ ko baax, nañ bàyyi loolu ngir Yàlla. Nañ gestu soxna yi, nañ leen yërëm. Nit du toog ci kër di la sëyal, jural la say doom. Ah, man góor ñi li tax daal man góor ñi ñàkk ngor jaaxal na ma. Waaw, lu tax góor ñi ñàkk ngor? Lan moo tax góor ñi ñu ñàkk ngor? Ndoxaan mi daal léegi embouteillage bi lañ koy layee. Ndoxaan mi ci réew mi daal lay gi léegi mooy embouteillage bi ma téye, embouteillage bi. Man de maa ngi rond point Patte d'Oie, man de embouteillage bi ma téye. He, côté bii tey dafa xat de, man kay mënumaa jaar, madame maa ngi ñëw nangam na. Te yaa nga tëdd jaaxaan, ñu taalal la climatiseur bi, ngay fay appartement ba weer wu dee, di fay courant, di fay ndox. Sa jabar moom bu weer dee sax du gis li nga fayee ko. Loolu dafa ñaaw. Nañ bàyyi àq yooyu ñu amal soxna yi ngir ëllëg ci doom yi. Xanaa xamoo ne àq bu nit ameel jabaram ëllëg dana fay ci doomam. Àq bu Jëkkër amel jabaram ëllëg dana fayu ci doomam. Kon nag nañuy sóoraale njaboot gi ci yaay yi, nañuy sóoraale njaboot gi ci baay. Doxaankat yi ne ci dëkk bi am jabar pare te doxaan, nañ bàyyi embouteillage yi ñuy laye ak yaa ngi dégg réunion yi ñuy laye. Réunion guddi moom xam fenn la amut. Bu ñu wàccee nañ dem ñibbi seen côté jabar yi. Ku xëy liggéey ba ngoon jot, boo wàccee, wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a dem sa kanam sa côté jabar, toog waxtaan ak moom, mu laaj la noo dundee ci journée bi, yow it nga laaj ko nu mu dundee, ngeen ne ci jàmm, ne ci salaam. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Maa ngi leen di fàttali nag combat Balla Gaye bii ak Bombardier, bu yemoon ci signature bi, Balla Gaye daan. Bu yemoon ci signature bii di nii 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 amoon dimanche, Balla Gaye daan. Waaye nag maa leen ci jox rendez-vous bu combat bi desee ay fan, incha Allah dinaa leen ci leeral.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Makhtar Soxna tàggatoo na ko, muy borom xam-xam, di jàmbaar, di borom biddiw yi, di ñaankatu Yàlla, di ko xamante ni wàllu lasraar, di xalifa, dégg nga, di xalifa. Dégg nga, nee na sëriñ si mooy seen xalifa, muy jàmbaar, di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla, di ko Yàlla baaxal. Numéro téléphone bi, mbokk yi, moo nekk noonu ci suuf écran bi daw. Mbokk yi ñu doon topp jotaayu MPROD, jotaayu xam-xam, jotaayu bànneex, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.